Muñal ba 24 mars bi, dimanche soreetul, dinañ ko wan ne ko Daaru Muxti moom moomu ko, ña fa nekk tamit duñ ay jaamam, jëndu leen, am nañ droit choisir ku leen neex, te ñooy wateel Ousmane Sonko, tànn bulletin Bassirou Diomaye Faye, te ñoo tay noonu lañ koy defee. Mais li ma ne wax ne du ñu ko nangu mooy histoire retiendra. Modou Diagne Fada dafa gorewul, du nit ko gore, parce que moom dafa nekk xale bu ndaw, nekk UJTL PDS di liggéey Daaru Muxti, di ko sagoo, fu mu leen woo ñu wuyu ko. Bi muy ànd ak Ablaye Wade ba ni Ablaye Wade daanoo, amul benn élection bu am te Ablaye Wade gañewul Daaru Muxti, te Modou Diagne Fada yi tax mu gañe. 2007 bi ko Ablaye Wade investir ba neexu ko, dafa gedd Ablaye Wade, def coalition waar wi, ñëpp topp ko entre Daaru Muxti ak Touba, ba mu am defe woon naa ne quatre députés xaw ma trois, amoon ci satisfaction bu mag. Bi mu noppee na day àndaat ak Ablaye Wade moom geddoon, waa Daaru Muxti toppaat ko bu àndaat ak Ablaye Wade. Diagne Fada dégg na maire, Diagne Fada dégg na député ay yoon, dégg ministre bu ne, dégg DG, te loolu lépp dégg ko ci gratuit grâce à votu waa Daaru Muxti. Kon su demee ba waa Daaru Muxti taxaw jublootuñu ko, defe naa ne amoon na beneen façon bu mu mën a jaar bu bokkut ak di wut ay fetal di leen fetal, wala muy yuy ay jaasi di ko caw seeni doom. Parce que man maa wax samay blessé, mais hôpitalu Daaru Muxti tey ku mu demoon ma nga fees dell, parce que la fa nekk ci ay blessé yuñ cor jaas yi, ñii daanu ci tali bi, ñii seeni ba kanam toj, ñii ay xeer dal leen, kenn mënu ko wàññi. Te lépp ay jëf la yoo xam ne moo ko jëf, te moom bakkan la doon wut, parce que mbooloo mu tol noonu, dem leen seetaan vidéo mi ngi sama page Facebook, mbooloo mu tol noonu ku mën a jël ñetti oto foncé ko ci seen kaw ci ay xale ci jigéen, kooku da ngaa bëggoon a rey. Yàllaa ko dimbali rek, Yàllaa ñu dimbali, loolu amul. Te nag 2007 bi mu nee dafa am ak problème Ablaye Wade, dem samp waar wi, Ablaye Wade jël ku ñuy wax Thierno Lo teg ko fa mu wuutu ko Daaru Muxti. Diagne Fada xawoon na tiit ne nit ñi duñ bàyyi Ablaye Wade di ko topp. Coow lu mel nii la andi woon Daaru Muxti, xeex guddi xeex bëccëg, ba ku ñuy wax Muudu Diop, frère la ci lan moom Mandumbe Diop mi ñuy wax lan nañu Daaru, frère am ci loxol Modou Diagne Fada la des. Ci xeexi politique yooyu ci la ko Modou Diagne Fada rey ci anam gu mel nii 2007. Ñu bàyyi ko mu jàll parce que dañ ne woon ci biiru mbokk la. Su demaatee ba tey mu demaat ba tey mu gis defetam, continué waat di recruter ay nervi, wut ay fetalam, fas yéene jëlati bakkanu doomi waa Daaru Muxti yi. Ñun dañ naan ko arrêt. Diagne Fada dootu fetal kenn Daaru Muxti, te dootu fa foncé ci kaw nit, te dootu fa politique ba fay fol, ba fay tas ab ful, parce que ñaari gàcce dinañ ko, ñaari yoon dinañ ko xeex ak moom. Mooy élection yi dinañ ko gañe, te ñun ñii toog ak victime ya nekk Daaru Muxti, kenn ku ci nekk dinañ defar plainte collectif. Avant ñuy def conférence de presse bi, dem nañ ci suñu avocat maître Abdourahmane Diallo, wax nañu yoon wi ñuy jaar. Dinañ defar plainte boo xam ne Cheikh Tidiane Ndour, procureur Louga, la ñuy dem jébbal ko. Ñaari plainte lay nekk, parce que dafa def enlèvement suñu mbokk mii, daf ko enlevé, jël na oram, dóor nañ ko, nangu ay weeram, gaañ ko. Depuis 3 heures du matin ba léegi kii mënul nekk nit, parce que dañ ko xooxatal, teg ko ay fetal. Te nag nekkul lu ñuy làmboot. Modou Diagne Fada ci boppam moo ñëw taxaw di wax ak kii, kii ne ko xam naa la yow, mu ne ko léegi looy wut sama koñ ak nangam nangam. Te beneen preuve bi am mooy bi coow li amee mu dégg fetal yi tàkk, moom tiit na, tiit na, mu téléphoné sëñ Abdou Mbacke mu bàyyi Seex Xadi men, téléphoné ko ne ko ñoom dañoo ñëw sama kër di ma provoqué, te waxul dëgg. Ñun mënuñoo yor ay live di ñu live-al ñu mën a wax loo xam ne nit ñi gisuñu ko. Dem leen ci live bii gi rek ngeen seetaan ko fi mu jeexe, ñëpp dinañ gis ñu demee. Ñoo ñu fekk ci kaw tali bi ñuy dem, jotewuñu moom dara, mu songuñu. Mu téléphoné Cheikh Abdou ne ko léegi ñoom ñoo ma song, moo tax booy yi tiire fetal. Kon donc def na aveu. Deuxième aveu bi ci des mooy bi mu demee ba xamul Accident bi nu mu demee, est-ce que am nañu dee, est-ce que amul ñu dee, mënul nelaw. Mën naa wax ne 4 heures du matin ba 5 heures du matin ba 6 heures bi ñuy génn daaru, mi ngi topp coordonnateur daaru Pastef Daaru Muxti, di ko téléphoné, di expliquer li mu bëgg. Man xam naa ko, waaye du ma ko may. Mooy affaire sëñ Touba, def lu la neex, pare naan ñoo bokk sëñ beeg, nañ ko waxtaan ak du ma waxtaan. Déw ma ci sëñ Muntaxa parce que xam naa ci loolu la jëm, déw ma ci sëñ Bass Anta Ñang, déw ma ci benn kilifa diine. Dégg nga, liñ bëgg mooy dem ci yoon au niveau de procureur, déposer suñu plainte, toppante ko ak moom, parce que moom da dul nit rek. Bu fekkee doolee Amadou Ba wala doolee Macky Sall la yaakaar, jeex na. Parce que man ak ñii ma àndaloon ak yéen sénégalais yii di seetaan, xam ngeen ne élection yii di ñëw premier tour lay am. Man maa leen ko wax, lu leer laa leen wax, amul werante. Sénégalais yi ci seen bopp dañoo jël décision saasa seenum réew. Diagne Fada xam na ko, waaye day dox def ko. Su fekkente ne nag dooley Modou Diagne, dooley Amadou Ba wala dooley Macky Sall moo tax mu jàpp ne la woon 2007 mooy rey nit, dara fekku la ci, moo fi nekk ba tey, xamul li xew. D'ici semaine prochaine dinañ ko déposer plainte, te li ciy neex, d'ici semaine prochaine moom dootu nekk dara ci Sénégal. Dina yomba lijjanti lool, yomba jàpp lool, te dinañ ko def ci kaaf. Li ma ko mën a baaxee nag mooy buñ ko jàppee moom, man mën naa koo may añ ndax sama mbokk la, danaa wax madame bu koy ci bal bool. Waaye Diagne Fada moom dana dem prison, parce que ay nit ku foncé ci seen kaw, tiire leen ay bali fetal, toj seeni oto, saccagé ko, ñëpp xëy dem hôpital, nga nekk ci dëkk bi di dox. Loolu ku ko def, ñun buñ la bàyyee, ñun ay criminel lañ, parce que bu subaa beneen politicien dina mer def ko. Loolu moom il faut mu leer. Modou Diagne Fada dinañ ko topp ci yoon, lu ñu yoon may dinañ ko jël, amul bàyyi, amul arrière. Jërul na ngay dem ci benn sëriñ di ma kalaame. Yaa ngi woote pour ñu négocier ko, négocier wuñ. Xamadi ak yaradi ko gi nga nekk ci dëkk bi danañ ko lijjanti, parce que politique affaire gentleman la, du affaire bon xol, du affaire naan say vin rek ñëw di fonto nit ñi. Dégg nga, su fekkente ne da ngay politique, ngay gañe muy neex, soo demee ba perte da ngay nangu ne perte nga. Yow ak Amadou Randal Ba dara du ngeen ko am ci élection yi, man maa la ko wax. Waaw, Amadou Randal Ba ak Modou Diagne Fada. Modou Diagne Fada bu fekkente ne dafa jàpp ne Daaru Muxti bàyyam a ko sanc, wala moom moo jur ña fa nekk, ay jabaram lañ wala ay jëkk mooy suñ baay, nañu ko wax. Bu fekkee ñun waa Daaru amuñu droit ñun xool politiciens yi ne kii moo ñu neex, moom la ñuy àndal, suñ ko defee Diagne Fada dañuy duma ñun ba ñu wateel ko. Su fekkee loolu la moom, man xamatuma ci dara, te moom loolu la ñu jàppee. Parce que nag Diagne Fada problème bi mu am daf ko xamul. Moom dafa séq ak mbir mi ay gor te xamul Daaru Muxti ay goro fa dëkk. Lim am mooy Daaru Muxti ba mu daan ànd ak Ablaye Wade, as ngone su tuuti la woon, 40 atam matul woon, ñi di ko dimbali, di ko jàppale. Politicien bu ne nuyu nañu, faale wuñu. Mu dem ba mu yàgg mu dëkk ci randal xaalisu réew mi, te loolu dinaa ci ñëw beneen yoon, parce que Sonacos gii moo Dieng mam fa wuutu, seen tojaange yi ñu fa def yépp dinaa ko génne, dinaa ko wax. Diagne Fada, loo yaakaar ne xaw ma ko, xam naa ko. Sa néeg, sa ruqum néeg, sa ron lal sax la nga fay denc, bu ma ko bëggee xam danaa ko xam. Gis nga randal ak tappale ak càcc gu metti gi nga nekk Sonacos, dinaa ko génne bëccëgu ndara kam. Yow ak Dieng sax laay boole, parce que du ma yem ci yow. Jëkkër yi Ndey Sali Diop jooju la fa njëkkoon a nekk, nga jiitu ko fa, yéen ñaar ñëpp a yem, ay tappalekat ngeen, sàcc rek ngeen nekkee Sonacos, guddeeg bëccëg di tappale xaalisu nit ñi. La ngeen fay jël, bu ngeen ko fa bàyyi woon, Sonacos réglé woon na bu yàgg. Mais ba demee ba Sonacos gerte rek daaw nga ko fay fekkaat, xam nga ne liggéeyoo, tappale ngay def. Loo am nag, loo sàcc li ko jëndee kër fii. Xam nga luy sa problème ak waa Daaru? Yow yaa ngi dëkk cité kër góor gi, man ñëw naa fa, ñëwati fa, fekk seetuma la woon nag, sa frère laay seet. Waaye Diagne Fada, maa ngi leen di wax, yéen waa Daaru Muxti, kenn nit ku dëkk Daaru ku ne mas na maa dem kër Diagne Fada.
Fii ci Ndakaaru amul. Bu ñëwee Ndakaaru dëkkatul daaru, ab complexe la. Bëggut a gis ku dëkk daaru, bëggut a wax ak ku dëkk daaru. Su demee ba élection jot, pour moom waa daaru ay xar lañ yoo xam ne su ko neexee daal toog ba mu neex ko mu for xaalisam ñëw jënd maire yeeg paa yi après.